Ousmane Sonko lañ ci teg, Alaaji Moodu, wala boog Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké. Bala ñoo ñëw ci Ousmane Sonko, Sëñ Bassirou yëkkati na ay kàddu. Ñu déglu Serigne Bassirou démb ci kanam Ousmane Sonko, yëkkati na fa ay kàddu yu am solo, ju dellusiwaat.
Ndax parti moom am réew koy jiitu, waaye fii nga nekk jiite président Assemblée nationale, responsabilité bu rëy ci réew mi la. Ndax xam ngeen ne assemblée moo nguur, buñ tàggalikoo rek ak yàqu lay doon ci réew mi. Kon li jiitu mooy fexe ba sàmm njariñu réew mi. Loolu nag la ci jiitu mooy réew mi, te am nga ci responsabilité, ndax Yàlla may na la ci kàddu, te kàddu nag kon ku ko Yàlla jox, Sëñ Ibrahima daan wax ne kuñ jox baat dañ laa wax loo. Kon loolu mooy lépp luy gën a jubale réew mi. Waxuma la yéen ñi àndoon ak ñi jege sax, waaye ñi ngeen àndalul sax, ñu fexe ba réew mi jàmm gën fee sax, ndax jàmm mooy jiitu lépp. Bu jàmm amut, kenn du tal dara, kenn du tala jaamu Yàlla, kenn du tala liggéey. Falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Kon nag lépp luy gën a jubale réew mi ba xol yi gën a bëggante, gën a dindi lépp luy nuru ak noonu, wa nazaanaa maa fii suduurihim min xillin, ne ko Alxuraan waxee, loolu ñëpp ci war a dox seen waar. Yoon wii nga bañ ko wàcc, te xam ne nit ñi am nañ ci yow yaakaar, moo tax ñu toppee la nii. Yaakaar jooju nag, kon li nga leen mën a delloo, la ca jiitu mooy boo amee cër bu toll noonu, dangay xam ne Sëñ Tuubaa daa wax ne Yàlla suñ borom boo ko ñaanee la nga gën a bëgg, day seet la nga gën a bañ boole ca. Moo ne yaar rek mën a am nag, boole leen te wala nga boole leen sànni. Kon ñàkk a jegu àdduna faw nit ki di ko sooraale ci dundam. Ñi ki Rasulullahi waxee ci xaddis ba ne addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Sëriñ Tuubaa mas naa laaj mag ñi ne nu ngeen koy firee, ñu ne ko ni ñu koy firee mooy àdduna mooy kasu jullit di àjjana yéefar. Mu ne bu ngeen yemee foofu prix bi day gàtt. Nga xam ne kaso boobee ak tooñ ko fa indi, mooy tooñ nga suñ maam Aadama tooñoon boroom. Ci bu rëy nga yor ci réew mi, waxuma la sax ñi la topp ci wàllu parti, ndax parti moom am réew koy jiitu, waaye fii nga nekk jiite président Assemblée nationale, responsabilité bu rëy ci réew mi la. Ndax xam ngeen ne assemblée moo nguur, buñ tàggalikoo rek ak yàqu lay doon ci réew mi. Kon li jiitu mooy fexe ba sàmm njariñu réew mi. Loolu nag la ci jiitu mooy réew mi, te am nga ci responsabilité, ndax Yàlla may na la ci kàddu.
Voilà, mi ngi noonu Assane, loolu mooy kàddu ko Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké, mu nekk jataay bu yaatu intégral débat ci biir waxtaan wi. Wax na ko responsabilité bi mu amee ak doole ji li mu yor, doole ji mu amee, ak it niñ mën a def ba jàmm mën a dellu si. Waaye wax na ko itamit taxawaay yi mu am ci dëkk bi ak fi ko dëkk bi teg, ak rawatina ay seede, kàddu seede yu ko Serigne Mountakha yàgg a wéete wax ko ci moom, te sax Ousmane daawu ko fekke.
Waaw, am na solo soxna bu Cheikh Bassirou moom Cheikh Serigne Abdou Khadir, ki nga xamante ni moo yor kàddu yoon yi. Moo tax ma naan bu ngeen gisatee ku dëkk Touba tey wax, jàpp leen ni waxi boppam lay wax. Waaye bu ngeen gisee Serigne Bass di wax, xam leen ni Touba wax na.
Dëgg la, waaw.
Waa Touba kat mën ngaa ne bu sëñ Bass waxee rek mën nga ne waa Touba de nee nañ lii Ousmane Sonko, wala waa Touba de nee nañ lii président Diomaye. Mais bu sëñ Bass waxut, keneen ku wax nee na gis nañ benn waaye de nekk Touba nee na nangam, waaye dong la mën a doon.
Waaw, dëgg la. Mi ngi mel ni sooy bu wax nga ni Touba wax nañ.
Waaw, nga ne Touba wax nañ.
Waaw, dëgg.
Sëñ Bass nag kàddu mi dafa am solo, ndax xam nga sëñ Bass it boo gisee yeneen màggal yeeg yeneen jamono discours am mu def discours, kii di ko gisee nii, kii di ko gisee nii. Sëriñ Basiiru day ñëw, ki nga xamante ni ñëw na ak daraja ji mu am, mu delloo la daraja jooju, jox la cër boobu, jox la sa wàccuwaay, waxtaan ak yow. Noonu la daan def. Bu ko defee nga doon ab politique see dem nag, wàccuwaay boobu nga jëlee ko di ko ndamoo ak di ko tiitaroo. Xam nga ne li muy wax noonu wàccuwaay la, yow xamoo wàccuwaay, da nga yaakaar ni sax kii na. Moo tax nag ren jii Sëriñ Basiiru lem wàccuwaay yi, lem cër yi, Lem lépp teg ko fële.
Waaw.
Ñëw toog. Ku ñëw mu wax la li nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi, noonu la dëkk bi doxe, wax li nga xamante ni loolu la fekke ak li ko sëriñ bi wax loo. Moo tax la mu wax président Bassirou Diomaye, kenn tegu ci dara lu dul eskay.
Waaw.
Li mu wax président assemblée nationale, kenn tegu ci dara lu dul eskay. Ndax bu ñëwee day wax waxi sëriñ bi, wax ci dëkk bi, bu noppee ni nag man na lii li ma fekke, moom wax waxi boppam nag.
Waaw.
Boo gisee témoignage bi mu def ci diggante Ousmane Sonko sëriñ Cheikh Saliou, loolu lu mu fekk la, yëfi boppam la. Muy lu am solo loo xamante ni wax na ko, ëppoon naa bañ a wax. En tout cas daal Sëriñ Bassirou moom, wax dëgg Yàlla, bég nañ ci moom, kontaan nañ ci moom. Di ko fàttali rek, saa bu amaatee occasion bi, mook président Bassirou Diomaye wala mook Déthié Fall, tëli bee nga xamante ni moo dugg saam te yem bëtt yu xong ya, ñu génne ko dëkk.
Ndox ma day coupé de. Bàyyi ngeen bàyyi noonu yoon.
Non, non, tëli bi laa.
Waaw.
Ñu àggale ko fa mu jëm. Ndax tëli bi nga xamante ni saam seede la. Soow bi Touba, soow bi amul yemukaay ba Ndindi buggul son bu ba Njaaréem. Soow bi amul yemukaay. Lépp rek Serigne Touba ko moom ak ay seexam, Cheikh Ibra Fall. Foofu la Touba di màgge te foofu amul dara. Kon ñu ngi ñaan sëñ Bass daal mu toppatoo penku soow bi, soow bu Touba daal ñu ngi koy ñaan mu toppatoo soow bu Touba bu baax a baax a baax.
Tabarkalla. Jërëjëf Oustaz Mbacke Sylla, ñu ngi koy nuyuwaale bu baax, di ko jaajëfal, mi ngi bàyyi xel jotaay bi. Oustaz El Hadji Diop Gaye mi ngi koy bàyyi xel. Naka noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw ak mboolem ñi ñuy bàyyi xel.
Imam Ababacar Sylla.
Ah, ak imam Babacar Sylla, waaw, imam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Def na émission bu am solo ci bi màggal gi jub see ci sëñ Touba kum njàngaleem. Alaaji, Serigne Bassirou wax na responsabilité bi nga xam ni moom la ñoñ Ousmane Sonko am ak moom, rawatina doole ji mu amee ci assemblée. Waaye rawatina dénk ko ci jàmm ji ñuy séenu ci réew mi. Waaye it ay kàddu yoo xam ne dafa mel ni Ousmane li mu naan Touba sama njaboot a fi ne. Daa mel ni Serigne Bassirou xam na loolu. Waaw.
Waaw, xam nga loolu moom sëñ Bassirou xam na ko te it wax na ko ko. Parce que loolu moom defe naa ni sénégalais yëpp ko gis. Muy diggante Ousmane Sonko ak Touba.
Dëgg la.
Loolu moom jàpp naa ni Ablaye Wade doo nga fi amoon lu ni mel ci wàllu politicien. Te jàpp naa ni bosu Ousmane Sonko bi sax daanaka dafa raw bu Ablaye Wade amoon fii ci Touba. Loolu nag dafa nekk loo xamante ni liggéey bu yàgg la, parce que Ablaye Wade ak Ousmane Sonko ñoom ñaar ñooy ñi nga xam ni peuple Touba laa la bëgg a analyser. Ñoom lañ gënoon a diaboliser ci wàllu politique fii ci Touba, Ablaye Wade ak Ousmane Sonko.
Ak Ousmane Sonko, waaw.
Xam nga diaboliser parfois bon na, parfois baax na. Am na côté positif ak côté négatif. Mais surtout toutefois que yow politicien bi nga xam li la diaboliser bi mën a indi, parce que diaboliser day permettre nit ñi ñu gëstu ji la. Ñiy diaboliser loolu lañ di calculer, dañuy calculer yàq gi rek, waaye yàq googu boo ñëwee di yàq, bu ma ñëwee di yàq son yi bu ci Assane, di ko wax yenn yu Assane xamut, Assane dina ko jéem a xool ci son yi bu. Kan mooy son yi bu? Mais bu xoolee kan mooy son yi bu, boo def ndànk man lay ba. Bu demee ba découvrir ki nga xamante ni kii mooy son yi bu, man lay ba.
Dëgg la.
Ablaye Wade lu ne wax nañ ko ko fii ci Touba.
Waaw, nitu ay la.
Nitu ay la, nitu fitna la, nitu lii la, nitu kii la, foofu la njamoon ak moom. Yaa ngi dégg? Fexe pour sëriñ yeeg loolu.
Waaw.
Kii ko. Waaye loolu kii lu muy day nii. Yaa ngi dégg?
Waaw, aja.
Yooyu bu fi ñan de.
Mu ñëw. As waay, vraiment
nag. Bu ñu fonto waaye tamit nag quand même nag lii mooy la.
Waaw Modou, vraiment Assane nag. Vraiment Assane.
Ñu jégalu de. Soj rek. Ak leen.
Assane salte vraiment nag, lii salte la quoi. Nit ñaa ngi toog di la di seetaan de, nit ñi ñii di ndékki.
Waaye soj moo
Non, c'est que Seynabou Gaye mës nga def lii, mu ne Assane, waxal Assane mu dimbali ñu laay war a suuri.
Non, vraiment.
Léegi may wax baqate yi génn nii nag, maa ngi wax baqate yi bu
Waa jërëjëf, ba jeex na. Léegi ñu yeggale léegi.
Assane, nit ñi dañoo ne ci màggal, nit ñi dañuy naajee ndékki nag vraiment.
Jërëjëf, léegi Abdoulaye Wade loolu yëpp def nañ ko ko. Mais bosu Ousmane Sonko dafa gën a pire. Diaboliser bi ñu ko diaboliser.
Waaw, ba Ousmane.
Buggut sëriñ si, buggut lii, bu ñëwee màggal yi day dañ, kii dootut gàmm dootut am, ñoom ay kii lañ, Daaneel jumaa jee, kii mooy seen loolu, lii mooy seen kii, daaneel toj xabru yi, loolu lañ bëgg, ñii dara lañ bëggut ci diine, façon bu ne ñu wax ko. Et tey moom mooy yore parti politique bi ëpp doole ci Touba.
doole
Ci ñi nga xamante ne bii ñooy waa Touba, ñu ni ñu koy votelee, duñ ko votelee kenn.
À part Ablaye Wade mi ñëwoon nitu fitna la.
Waaw.
Ousmane Sonko mi ñëwoon nitu fitna la moo ci
Kon donc il faut que ñu def très attention ci parfois ci jéem a yàq nit. Ousmane Sonko nag wane ni njaboot la ci kër gi. Mës naa gis sax benn waaye buy diaboliser di wax ne Ousmane Sonko day jéem a défier sëñ Mountakha, di ko war ne ko maa la ëpp nit. Xam nga moom naan ko maa la ëpp nit te xamul ni Ousmane Sonko ci njabootu sëñ Mountakha la.
Yal na ko Yàlla yërëm. Moom moo bokk guddi kooku bokk guddi kooka.
Waaw.
Dañ ko récité.
Waaw.
Ah, duggagul.
Yaa ngi dégg, te xamul ni Ousmane Sonko ci njabootu sëñ bi la. Yaa ngi dégg, loolu nekk ay mbir yoo xamante ni bii mbir yu am solo. Gis nga sooy bu lu jëm ci wàllu jàmm, Ousmane Sonko jàmm ji nga xamante ni bii moo tax ma ne waccal na, jox na ndaw ñi benn kàddu boo xamante ni bii man dama jàpp ni ndaw ñi moom lañu war di def challenge. Muy salaam.
Ah, salaam.
Maanaam képp koo xam ne wax nga lu ñaaw rek nee ko salaam, daal di continuer.
Salaam.
Baat boobu c'est très important parce que gis nga loolu, nit ki bu ñëwee di la wax wax bu ñaaw wala muy jaakaar ni day bon loo sa xol, bu waxee ba pare nga bindal ko salaam, bu yàggee moom ci jëmi boppam mooy xoolaat boppam.
Dëgg la.
Donc il faut que ñu jël mot boobu di ko utiliser.
Salaam, salaam.
Waaw, soxlawut di tontu nit wax na wax jaan ne ko salaam rek, jàmm rek. Maanaam patriote yi jël salaam mu nekk li nga xamante ni bii mooy dox seen digganteeg ay gi ñi nga xam ne moom lañ leen bëgg a jëmale.
Non fitna daal.
Nit ñi yëg ni ñii salaam li ñuy def ni yëpp baax na. Daal di jël kii bi, t-shirt bi, mais t-shirt salaam sax war na am, jël kii nga xam ne patriote boo gisee day wane ni moom jàmm lay woote. Comprendre nga, moom jàmm lay woote, amut ak keneen problème, mi ngi ci liggéeyu parti, mais jàmm kese mooy li ko yitteel. Pour ñi nga xamante ne bi ñi ngi chercher ay.
Yaa salaam rek.
Yaa salaam rek. Waaw, loolu la leen Sonko wax. Yaa salaam rek jeex na.
Waaw, mais mais alaaj, sa genre yi nag bu ñu Comme dañ leen di déglu, bu ñu sensibiliser ndaw ñi gën koo dëkkal seeni nopp.
pour wane ni ñoom seen Jàmm lañ. Waaw.
Léegi booy yi jël ko parce que booy yi moom challenge rek lañ jël.
Waaw,
Yaa salaam rek.
Loolu moo tax xam nga pareen saay il faut que wan leen ñu xam ni li fi woon du fi.
Assane mi mën naa xëy Mën naa xëy naw fi tisatu bi yaa salaam.
Waaw, yaa salaam rek, point. Nga xamante ni bi jeex na, nga xam ni Pastef wane na ni man jàmm laa woote.
Yaa salaam.
Keneen ku yor saw ay nga jëmale ko foo xam, waaye Pastef moom jàmm la woote. Ñi nga xam ne ñi ngi wër di leen tëkku naan bu ngeen mooy tuut lii dina kii, lii dina kii, ba nee leen jàmm rek, salaam rek, ñun jàmm rek lañ woote.
Yàlla Loolu la waxoon.
Jeex na.
Loolu la waxoon.
Amul leneen.
Yéeféeri bu ñu ñëwee di leen wax.
Waaw.
Nee leen ñun daal jàmm rek.
Jàmm rek, loolu la Sonko jël. Xam nga wax na ko ci discours bi muy wax ci kii.
Ci mbay mi.
Discours mooy bi muy wax ci mbay mi, dégg nga ko.
Waaw.
Baat boobu mu sànni nag moom laa bëgg patriote yi ñu jël ko.
Jàmm.
Wasaare ko, ñu xam ne jàmm rek lañ woote. Woote wun leneen lu dul jàmm. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Sëñ Tuubaa nee na gisuma lu ko gën fii ak fañ jëm.
Dëgg la.
Kon na patriote yëpp àndandoo, baat boobu nga xam ne Ousmane Sonko wax na leen ko muy baatu jàmm. Ñu wane ni jàmm lañ woote. Kuy xuloo xuloo jil fële, kuy kii ki defal feneen. Waaye ñoom jàmm lañ woote.
Tabarkàlla.
Voilà.
Mi ngi sonn. Oh waaw, moo doon koy kii, moo doon koy.
Sénégal daa mel ne ñeegi ñëpp a soj léegi.
Assane yow.
Soo Assane dimbali ñu waaye ci waxu kii.
Waaw, xoolal muur mi foofu
Non, moo de, non, moo day tissool yi.
Ah, mooy soj mi, man damaa tissool yi doog a ñand ni.
Voilà, kon mi ngi noonu, Sanjoogu wax na ko, dëgg la, kon yaa salaam rek.
Yaa salaam rek.
Yaa salaam.
Jàmm rek.
Waaw, insha allahu rabbi, yaa salaam. Kon ba muy noonu, maa ngi bu fekkee ne kii aay na dëgg. Kaay sañ si bu aayee suba na ma defaral yére bi yaa salaam.
Waaw.
Bu dee aay na, fii laay xamee ne kaay sañ si aay na. Boo aayee suba émission yaa salaam, defaral ma yaa salaam, ma def ci émission.
Waaw.
Incha allah ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ousmane Sonko lañ koy tëjee, Alaaji Mouhamadou Diouf. Démb moom itam ci Touba yëkkati nay kàddu ca kanamu Serigne Mountakha Mbacké, kanamu, non, gars yi kay ñu ngi commencé seen yaa salaam. Waaw, comme ni mu ko yëkkatee woon.